Waaw, Dudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Noo ñëwee?
Waaw, ñëw tey rek ak dal, ñaan Yàlla sutura ko may ma ndam.
Mais damaa gis nga mën a bëri parcelle bi topp sa ginnaaw mbooloo bi.
Mooy supporter dañ maa namoon dong, ñaan Yàlla tey Yàlla may ma ndam, ma bëggalee leen, loolu rek laay ñaan.
Dégg nga sa waay li mu wax? Nee na da ngaa amee bor moo tax nga jël combat bi. Ban bor nga amee?
Waaw, man loolu xam naa wax jooju fu mu jëlee canci maayen la rek.
Amee woo benn bor?
Non, doxuma ci yooyu sax.
Nee na da ngaa amee bor, bor bu ngay liggéeyee de.
Xëy na samay supporter laa amel bor.
Mais du bor du fenn.
Xëy na samay supporter laa amel bor, wala war nañ ko fay bu soobee Yàlla.
Mais moom nee na Sa Thiès moo
Waaw.
Sa Thiès ak indi de.
Yàlla ma Yàlla sura ma daan ko laaj Sa Thiès.
Moom tuusul de.
Waaw, moom tuusul.
Ah,
Indiwul dara si làmb ji.
Tuusul.
Indiwul dara si làmb ji.
Indiwul dara.
Waaw.
Mais bëre bi.
Waaw, loolu laa ma ne la, indiwul supporter, indiwul géwél, indiwul dara, kon du tuus.
Nee na lépp da la koy bàyyee.
Ma bàyyi lépp. Yàlla ma Yàlla ma
Daanu dara moo ko dàq bëri, moo ko doole barke Sëriñ Mbàkke. Lijjanti wuñu loolu. Ci kër dañuy jël lépp. Lijjanti wuñu loolu.
Xam nga moo fi nekk mooy lépp, cool yëpp jeex na bu yàgg. Loolu moo solo, liggéey moo am solo.
Lijjanti wuñu loolu.
Mbaye Gueye ngoog. Mais lu tax tuusoo? Am teel laajal ma ko lu tax tuusul.
Maa lay bëggee.
Waaw, sant Yàlla ba.
Nga gëj ci làmb.
Waaw, gëj naa trop.
2018.
Waaw, ba léegi.
Mais tey damaa gis nga ñëw ak forme.
Waaw, tey yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Mais lu tax tuusoo?
Non, toujours moom lamb lu mu laaj la rek, ñëw nañu ak lamb ji lu mu la lamb daal nañ def fulla fayda rek.
Mosoo ñëw ci làmb tuusoo?
Non, musul nekk.
Lu waral loolu tey?
Tey affaire la rek, gis nga, yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Xanaa ay tegtal la.
Nee nga dafa amee bor.
Rang.
Supporter Jegaan ngeen dégg noonu.
Ay ca combat baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Jegaan bu Rock Énergie, Jegaan la ak Mbaye Gueye Junior. Jegaan ngeen jàkkaarloo. Combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Jegaan ngeen jàkkaarloo, moom la ak Mbaye Gueye Junior, ñaari mbër yaa nga ca. Eh, Jegaan waaw, Mbaye Gueye méb na waaye demul. Mbaye Gueye Junior, école de lutte Double Less ak Jegaan bu Rock Énergie. Mbaye Gueye Junior Sa Thiès ko andi ak waa école de lutte Double Less yëpp, waaye Jegaan waa Rock Énergie ñoo ko gunge, ñoom Boy Sindi frère am, ñoom Tafa Mbër, ñoom Dame Suger, ñoom Vieux Top. Waaw, gis naa fa Georges Fall ak seen coach Pape Mbaye, mu nga ne leen sa seen photo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Ñaari mbër ne Xaadim Anta waxante woon nañ lu ne.
Ñaari mbër yi xas na ko woon naan ko ñaari poids lourd ci lamb ji nag.
Waaw.
Jegaan bi mu gëj a bëri léegi def na 5 ans.
Waaw.
Mbaye Gueye Junior 2018 la gëj a bëri, Banda moo ko daan.
Waaw.
Waaye Jegaan ay ko Lansar la daan. Ñoom ñaar xas na ko waroon. Mbaye Gueye Junior ne ko da ngaa amee bor bor. Mu ne man samay supporter laa amee bor, man Jegaan.
Waaw.
Eh, combat baa ngi nii nag.
Combat baa ngi noonu, Jegaan o Mbaye Gueye mépp na, Mbaye Gueye mépp na xeex ba waaye ñorul. Jegaan ngi ne tekk di ko xaar. Mbaye Gueye di mépp def ay déplacement, waaye Jegaan a ngi serein di ko déglu. Mbaye Gueye Junior ak Jegaan bu Rock Énergie. Jegaan ngeen jàkkaarloo, moo ñuul, moo jege Parcelle, moo jege Unité 10 wala nga ne rek Ngeen jàkkaarloo.
Doomu Jilan Coor la.
Doomu Sine la yow Jegaan. Mbaye Gueye daw na jël ko plaqué. Mbaye Gueye jël na ko plaqué, Jegaan bañ na. Jegaan am na ngemb. Jegaan ak Mbaye Gueye. Jegaan am na ngemb, Mbaye Gueye am na ngemb, ña nga roofo. Mbaye Gueye Senior ak Jegaan jëm na ko kal waaye Jegaan bañ na. Mbaye Gueye Senior, Jegaan. Mbaye Gueye Senior ak Jegaan jàppante na ñoom ñaar, ku ne am na ngemb. Mbaye Gueye Senior téye na. Jegaan jàpp. Arbitre bi ne tekk di leen déglu. Mbaye Gueye Senior ak Jegaan bu Rock Énergie. Jegaan Xaadim Anta Seck dëggul dëkkul. Jegaan séeréer la de. Jegaan mu nga dëkk bu ñu naan Ngalañ, suma juumul ginnaaw Jaxaaw si.
Yaa ko xam fa nga dëkk.
Foofu la dëkk, Ngalañ la dëkk moom Jegaan.
Mbaye Gueye Senior fu mu dëkk?
Mbaye Gueye Senior nee na ma Boucar Buun laa dëkk. Ne ma maa ngi woo askan Lawbe yëpp parce que Lawbe laa.
Waaw, kooku Alaaji Lawbe.
Moom mooy Alaaji Lawbe.
Jegaan.
Moo féete càmmoñ, moo yore rastay. Ma ngay door ci famb ya pour wàññi, waaye Jegaan téye na ba mu dëgër ne tekk di ko déglu.
Jegaan gëj a bëre lool. Mbaye Gueye Senior gëj a bëre caxabal.
Taxabal, zongale na ko, zongale na ko, oh, zongale na ko, daanu na, daanu na.
Mbaye Gueye Senior daan na ko.
Jegaan da ko zongale toog.
Ay waay, Jegaan daanu na.
See da ko doon zongale toog na.
Oh, Jegaan daanu na.
Mbaye Gueye Senior daan na ko. Mbaye Gueye Senior daan na ko.
Jegaan daanu na.
Non, Mbaye Gueye tiit naa. Ma ne ko lan la yaay, mi ne ma kii ngay bëre. Ay Mbaye Gueye, dama feebar 8 at maa ngi ay Mbaye Gueye, yàlla yàlla.
Kon moom nga bëre waale.
Oh, sama
Mais bi mu waxee loolu, sa xel si lu mu dem?
Sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay xoolal maa bëgg. Ndeysaan, ñëpp fii nag waaye de.
Victoire bi moo ko moom.
Yéen nag maa leen di sant.
Mais fan nga jëm?
Non, man.
Foo jëm? Fii du sa place ci làmb.
Am naa ay copains. Te dinaa wax ak ñoom te dinaa leen jël yéen ñëpp. Dinaa leen seet si.
Incha Allah.
Liggéey.
Incha Allah.
Am na lu ma manqué woon ci làmb.
Mais ñëwal ci ni nga bëree.
Non, kii man sax xamul nan laa ko daanee. Kii li mu Daanu làmb.
Dama doon zongale. Dama doon zongale.
Bokkul, xoolal parce que Seydina Mohamed damaa campagne ba jeex takk. Su bëree rek damaa campagne ci campagne bi ba jeex takk, loolu moo ma wowal. Ñu bëri ndeysaan naan entraîné ma waru ma ñëw combat bi te barki démb Ndiaye laa doon ngénte. Samedi bii passé laa ngénte, man ne leen ndeysaan, ñu ne ma sax da ngaa jël avance combat bi doon ngénte ndeysaan, te pourtant fekk na demeewul noonu.
Mais nga dégg nga ko ci làmb.
Sama jabar maa ngi koy sant ndax maa ko ne demal nga liggéey ndax jabar naw la waaye ndeysaan, waaye nag yéen ñëpp sant naa leen, dina gën a yaatu.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.